Gën a waral mën a wàcc ak ñàkk motivation mooy objectif yu leerul, xamoo loo bëgg ak loo bëgg a def leerul ci sa bopp bi. Danga war a moytu loolu bu baax. Lii lu la ci succès mooy think on paper, xalaatal ci kayit, li ngay xalaat bind ko. Stephen Covey daa wax ne bu nekkoon succès échelle la bu ñuy yéeg, balaa nga ci yéeg fexeel nga wéer ko fu baax. Loolu mooy xamal fi nga bëgg a dem balaa ngay tàmbali. Eat That Frog, ki ko bind tudd Brian Tracy. Brian Tracy daa bind téere bi ngir dimbale ñi koy liir ñu doon ñu productive, mën a def ay résultats yu bari ak dominer procrastination, mën a wàcc di réaliser lu bari ci biir temps bu gàtt. Idée wu téere bi nag dafa basé wu ci benn métaphore. Métaphore mooy wax juñ àbbu di ko jëfee ci beneen côté pour leeral dara. Wolof sax da koy def lu bari. Misaal, balaa ngay digle sangu na fekk nga set. Foofu namul ci sangu comme niñ ko xamee, waaye mooy lu baax wala lu baaxul li ngay digle wala nga koy tere, fexeel jëfee ko. Boroom téere bi nag wax ji mu àbbu fii mooy eat that frog, lekkal mbott moomu. Mooy sa liggéey bi gën a am importance waaye tamit gën a jafe. Jiital ko njëkk koo def, bul ko waaj. Kon téere bi ay technique la lay jàngal ngir dimbale nga organiser, teg ay priorité, tabax ay habitudes yu efficace, am concentration, di jëf ci li lay jëmee kanam ak xeex procrastination muy mën a waaj. Jamono bii ñuy dund moo ëpp ay opportunité ak i possibilité yeneen jamono yu weesu. Yow nit ki, option yi nga am ngir tànn fan la sa réussir di bàyyeekoo bari na lool. Li gën a am solo tey def différence mooy sa man-manu tànn ci ban domaine ngay jaaree. Loolu bari gi chance yi bari moo ko waral. Ñu bari seen bopp yi daa ubbu ndax bari luñ bëgg def te amuñ temps bu doy. Boo nekkee ci dara, leneen loo war a def mu ngi lay xaar. Loolu mooy waral foo tollu nga yëg ne yenn ci yi nga war a def moo ngi tardé. Sabab bi moo tax mën a tànn liggéey yu gën a am importance ci moment yu nekk, njëkkee ko def ko nu mu gën a gaawee te gën a baax. Loolu moo gën a mën a andi soppeeku ci sa succès ci beneen qualité wala compétence boo mën a wut. Nitu ordinaire boo xam ne am na habitude xam yan mooy liggéeyam yu gën a am importance, mu koy njëkkee di ko def ba mu mat te gaaw, mooy gën a am succès génie boo xam ne plané ak wax rek lay def waaye du jëf dara. Brian Tracy nee na su nekkee li ngay njëkk a def suba gu jot mooy lekk mbott muy dund, kon su boobaa di nga mën a continuer sa journée ak satisfaction, ndax xam nga ne li nga xëy njëkk a def probablement mooy lu gën a jafe, gën a naqadi loo mën a defaat li des ci bés bi. Mbott moom lim ci namm mooy sa liggéey bi gën a rëy, gën a am importance, liggéey bi nga xam ne mën ngaa toog di ko waaj ba def ko mujj doon sa problème. Te en général mooy doon liggéey bi nga xam ne impact ak résultat yi gën a mag ci sa dund ci lay bàyyeekoo. Ba tey day wax ne boo waree xëy lekk ñaari mbott yuy dund, njëkk la lekk bi gën a ñaaw. Loolu lim ci namm mooy soo amee ñaari liggéey ci sa kanam yu am importance, njëkkeel bi gën a rëy, gën a jafe. Amal discipline gaaw koo tàmbali te bul arrêté ngir def leneen fekk jeexaloo ko. Loolu nanga ko jàppee test ci yow, jàppee ko défi personnel. Envie bi ngay am ci tàmbalee def lu gën a yomb nanga ko bañ. Na ngay fàttali sa bopp foo toll ne benn ci décision yi gën a am importance yow mën a jël bés boo xëyee mooy lan nga war a njëkk a def immédiatement ak lan nga war a def plus tard. Mu ne soo waree lekk mbott muy dund, jékki di ko xool heure bu yàgg du la jëriñ dara. Ngir yegg ci niveau performance ak productivité bu kawe, caabi ji mooy nga développer habitude njëkkee def liggéey yu gën a rëy suba gu jot. Del baaxoo lekk sa mbott mi balaa ngay def leneen, te bul jël temps bu bari di xalaat naka lay def ba lekk ko. Ay jàngat wane na ne góor ak jigéen yu ëpp lu ñu leen di fay tey gaaw a am promotion ñooy ñuy faratal action, ay jëf yu àndul ak procrastiner. Nit ñi gën a efficace tamit ñooy ñuy jubal directement ci seeni travail majeur, ànd ak discipline ak concentration ba liggéey boobu mat. Ci monde bi ñuy dund, rawatina monde business, li waral ñuy fay nit ki di ko defal ay promotion mooy day liggéey ci mbir muñ xam, mën a mesurer ay résultats am, di def contribution bi ñuy xaar ci moom. Échec bi gën a rëy bu ñuy seetlu ci organisation yi, moo xam barabu liggéeyukaay la ak entreprise yi, mooy ña fay yëngu ñàkk def seeni wareef ci waxtu wañ ko war a defee. Entreprise bi mën naa organiser ay séminaire ak i meeting, teg ay plan yu baax, mais à la fin bu ku nekk deful sa liggéey, résultat du am. 95% ci réussite yi ngay am ci sa dund mi ngi aju ci habitude yi ngay tabax ci sa bopp avec le temps. Habitude jiital li gën a am solo, dominer waaj ba du la dal ci li nga war a def, mooy compétence physique ak mentale bu gën a am solo. Loolu nag habitude la buñ mën a jàng ci kaw pratique ak répété ay yoon yu bari ba mujj bokk ci sa subconscient bi, doon doxalin bu sax ci yow. Loolu bu doonee sa habitude day doon lu automatique ci yow, boo koy def doo ko seetlu, te it dina yomb. Def liggéey ba mu sotti day jox nit ki yëg-yëg bu neex, day yëg mbégte, day yëg ne am na victoire. Nit ki su defee liggéey ba mu sotti, cerveau am day dégager li ñuy tuddee endorphines. Loolu da koy jox yëg-yëgu kontaan ak confiance. Li koy waral mooy complété gi mu complété liggéeyam. Brian Tracy nee na secret succès bi gën a am importance mooy nga yokk endorphine yu positif. Mooy loolu sa cerveau bi di génnee boo tolloo ci yëg ne def nga li nga war a def. Dina dëgëral sa confiance, dina yomb nga organiser sa dund. Am nga kàttan gu amul limite ci jàng ak développer man-man ak habitude. Entraîner sa bopp ci répétition ak pratiquer, kon da nga dominer procrastination.
Di nga gis ne say mbir mu ngi dox dox bu gaaw. Napoleon Hill day wax ne benn qualité bi nga war a am ngir gañe sa dund mooy nga am bëgg-bëgg bu leer, xam lan nga bëgg ba noppi, am bëgg-bëgg bu rëy ci jot ci. Brian Tracy nee na balaa ngay décider lan nga bëgg a def, danga war a décider d'abord lan nga bëgg a réaliser chaque jour ci sa dund. Ngir nga productif, bari looy réaliser, faaw nga am yoon wu leer. Lii sabab ñenn ñi ëpp lu ñuy réaliser te gën koo gaaw la ñeneen ñi mooy dañoo am objectif yu leer te dara du tax ñu bàyyi seen jubluwaay. Li nga bëgg a réaliser nu muy gën a leeree ci yow, dominer procrastination di gën a yomb ci yow. Lii gën a waral mën a waaj ak ñàkk motivation mooy objectif yu leerul. Xamoo loo bëgg ak loo bëgg a def leerul ci sa bopp bi. Danga war a moytu loolu bu baax. Lii luwaa la ci succès mooy think on paper. Xalaatal ci kayit li ngay xalaat, bind ko. Lii jàngat yi wane mooy 3% rek ci nit ñi ñoo am objectif yu leer yuñ bind. Ñooñ soo leen comparé ak seen moroom yi ñu tolloon njàng ak man-man, ñoom li ñuy réaliser moo ëppee 5 ba 10% lu seen moroom yi dul bind di réaliser. Am na formule bu am doole boo mën di appliquer li des sa dund. Formule boobu li ko tax a jóg mooy nooy tëralee objectif ngir yegg ca. Am na juróom-ñaari étape. Étape bu nekk dina tax nga mën di def ñaar wala ñetti yoon loo daan def benn yoon avant. Dangay doon ko productive. Brian Tracy ñi ma doon jàngal dañuy appliquer méthode bii, ay at yu néew seen dund changé na, seen état financier baax na. Formule boobu moo nekk nii. Première étape bi mooy décider exactement lan nga bëgg. Toogal nga décider sa bopp lan nga bëgg ci sa àdduna, wala nga toog ak ku la féetee kaw, discuter ak moom ci say objectif ak fan nga bëgg a yegg, fan ngay xaar sa bopp, ak ci biir objectif yooyu yan ñooy priorité, yan nga war a jiital. Borom téere bi nee na li ko yéem mooy bari na ay nit yu yëngu bés bu nekk ci liggéey yoo xam ne jëmeewu leen fenn, te li ko waral mooy jëluñ seen temps xalaat ci lan lañ bëgg ak fan lañ jëm. Benn ci yoon yu gën a bon yuy nit ki di jëfandikoo temps am mooy muy def lum soxlawul ci defin wu baax. Misaal, boo doonee ku mën a werante, koo weranteel gañe ko ci wax, ñépp xam ne ku mën werante nga. Pourtant li ngay def yaa ngi koy def defin wu jaar yoon, waaye yàq sa temps la ndax du la jëriñ dara. Stephen Covey day wax ne bu nekkoon succès échelle la bu ñuy yéeg, balaa nga ciy yéeg fexeel nga wéer ko fu baax. Loolu mooy xamal fi nga bëgg a dem balaa ngay tàmbali. Deuxième étape bi mooy bindal say objectif. Xalaatal ci kaw kayit. Soo bindee say objectif dalay jox forme bu leer, ndax danga créer loo mën a laal. Objectif soo ko bindul ndax naan bëgg naa def nangam wala bëgg naa am nangam, loolu doonul objectif waaye gént la ak i mébét, ndax du am énergie bu koy puus. Objectif yuñ bindul day andil borom jaxasoo, du am direction, ci ay njuumte rek lay dugg. Troisième étape bi mooy tegal temps boo war a yegg ci say objectif. Misaal, fii ak semaine bi di jeex dinaa lire livre sangam bam jeex. Décision wala objectif bu amul waxtu, borom du yàkkamti dara, du am commencement wala fin bu leer. Te loolu bu amul, naturellement nit ki ci waaj rek lay dëkk, te bu demee bay def lu néew lay def. Quatrième étape bi mooy amal liste boo xam ne loo ciy bind mooy lépp loo xalaat ne moom nga war a def ngir yegg ci sa objectif. Misaal, boo dee commerçant bëgg a jaay benn quantité ci say bagage balaa at mi di jeex, loolu mooy objectif bi. Li ngay bindaat fii mooy yan activité ngay war a def ngir réaliser loolu. Activité yooyu mën naa doon yan stratégie marketing ngay jëfandikoo, fan ngay exposer bagage yi, yow miy jaay yan comportement ngay adopté, nooy jëflante ak clients yi ngir ñuy faral di jënd ci yow. Su la neexee, saa yoo xalaatee activité bu bees nga dolli ko ci sa liste ba nga yëg ne mat na. Loolu dalay jox image bu gën a leer ci sa liggéey. Cinquième étape bi mooy organiser sa liste mu doon plan. Na am ay priorité, yan moo gën a am solo tey jiitu ak yan moo ciy topp, lan mooy lu mënul ñàkk ak yan ñoo mën a xaar ba ca fin ba. Yooyu soo ko bindee di ko xool ak say bët, soo demee ba ca liggéey ba di nga yéemu ci naka lay yombee ci yow nga yegg ci li nga bëgg. Objectif soo ko bindee ànd ak organiser plan boo koy liggéeyee, da ngay doon ko productif te efficace, doo mën a tolloo ak ku dul def loolu. Sixième étape bi mooy gannaaw boo amee plan, gaawal nga liggéey ci léegi. Defal lépp li nga bind. Plan bu yemamaay te borom topp ko di ci liggéey moo gën plan bu excellent te borom deful dara. Ngir am li nga bëgg, action mënul ñàkk. Septième étape bi mooy dogul ci def chaque jour lu lay gën a jegeel sa objectif. Maçon bi su bëggee tabax benn néeg ba mu taxaw, bés bu nekk mu teg ay briques, loolu da koy gën a jegeel bëgg-bëggam te mooy néeg bi yegg. Te su continuer noonu dina yegg. Boo tàmbalee nag bul arrêté, del continuer foo toll. Discipline nu ñàkk arrêté ak ñàkk bàyyi mën na laa def nga gën a productif, gën a am succès say morom. Objectif yi ñu bind ba mu leer, effet yu yéeme lay def ci sa xalaat. Dalay motiver, di la pousse ci action, dalay def nga créatif, mën a xalaat lu bees, may la énergie, di la dimbale nga not procrastination. Brian Tracy nee na say objectif na nga koy faral di jàngaat bés bu nekk. Boo xëyee, tàmbalil jëf ci warugar yu important yu lay yóbbu ci objectif bu mag bi. Planeel bés bu nekk balaa muy yegsi. Ndax mas ngaa dégg laaj bi wax ne soo bëggoon a lekk ñay noo koy defee?
Tontu bi mooy lekk lu tuuti chaque jour. Noonu nga war a def sa liggéey bi gën a jafe. Def ko ay xaaj yu ndaw. Ak xaaj bu nekk yan liggéey lay laaj, nga tàmbalee ci war a jiitu. Sa xel mi, sa man-manu xalaat, planer ak décider ñooy sa jumtukaay yu gën a am doole ngir dominer procrastination, yokk sa productivité. Sa man-manu teg objectif, plan yu ànd ak jëf mooy xàll sa yoonu dund. Alex McKenzie daa wax ne jëf yu amul plan mooy sabab échec boo mën a gis. Benn ci règle yi gën a am solo ci efficace day wax ne 10% ci sa temps bi nga passé ci planer ak organiser li nga war a liggéey dina la sauver 90% ci sa heure liggéey. Na ngay appliquer règle 80-20 ci lépp looy def. Saa su nekk am nañ temps bu doy bu dee jëfee nañ ko ci anam gu baax. Règle 80-20 benn la ci yu gën a mën a dimbale nit mu jëfee temps am, gérer dundam. Règle bi ki ko trouvé benn économiste italien la bu tudd Vilfredo Pareto, mu njëkk cee bind ci 1895. Pareto dafa seetlu ne nit ñi ak seeni activité naturellement dañuy xaajaloo ñaari xaaj. Benn bi moo tudd vital few, muy 20% yi. Beneen bi mooy trivial many, muy 80% yi. Règle bi day wax ne 20% ci say yëngatu mooy andi 80% ci say résultat. Boo dee jaaykat, 20% ci say clients ñooy jënd 80% ci li ngay jaay. 20% ci say produits ak service ñooy andi 80% ci sa revenu. 20% ci sa liggéey ñooy andi 80% ci résultat wu liggéey bi. Loolu lu muy firi mooy boo amee liste boo bind 10 mbir yoo war a def, ñaar ci biir mbir yooyu ñooy gën a am importance yeneen juróom-ñetti mbir yi yépp soo leen boole. Te en général liggéey yooyu soo ko doon def ñooy tolloo temps bu ñuy dire, mais ñaar ci ñoom ñoo lay andil valeur yu ëpp. Nee na léeg-léeg ci biir 10 activités yi, benn bi mooy ëpp valeur yeneen juróom-ñeent yi yépp soo leen boole. Benn boobu saa su nekk mooy gën a naqadee def. Boo demee ci règle Pareto, 20% yi nga xam ne mooy andi résultat yi saa su nekk fa lay nit ñi di procrastiner, di ko waaj rek, dañuy occuper di def 80% yi nga xam ne du andi résultat yu bari. Danga war a bañ di liggéey ci 80% yi ci suuf, di bàyyi 20% yi ci kaw. Balaa ngay tàmbali dara laajal sa bopp ndax lii ma bëgg def ci 20% yi may andi résultat la bokk, wala ci 80% yi nga xam ne amul solo noonu. Fàttalikul ne lépp loo tànn di ko def di defaat day mujj nekk habitude ci yow boo xam ne du yomb nga bàyyi ko. Yow nag tànnal di tàmbalee bés bu nekk ak liggéey yu am njëriñ, dina doon habitude ci yow. Partie bu gën a jafe ci liggéey bu am solo mooy commencement. Boo commencé di ci liggéey nooy gën a demee naturellement da ngay am motivation ngir continuer. Am na benn xaaj ci cerveau nit boo xam ne day bëgg di occuper ci liggéey yu am importance yi nga xam ne ñooy def différence. Fexeel di jox partie boobu li mu soxla saa su nekk, kon procrastination du la yomb. Mbokk yi, loolu lañu andi woon tey. Yow miy seetaan, ñi ngi lay ñaan nga abonné te partager vidéo bi ngir njëriñ li tasaaroo ci ay nit ñu bari.